Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, bàjjenu gox, ndax mun ñoo ñëw ba fii ba ñibbi ci gox bi te gisuñu bàjjenu gox, ndax bu ñëpp waxee te yow waxoo, day mel ni ñëw na ci dëkk bi. Maire yaay booy, nuyu nañ la, bàjjenu gox.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Bàyyee nga am jàmm bu baax a baax.
Sant nañ bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah. Tey nag damaa ñëw fii Djiddah Thiaroye Kaw pour ñaari question. Waxtaan naa, daanaka wër naa Djiddah Thiaroye Kaw gépp, yow rek amaana laa gisul woon, ndax comme gis naa nag, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Question bi si njëkk nag mooy violence arène politique bi, maanaam coow li nga xam ne da am ci politique bi, marché bi, xale yi ci gaañ ak yooyu. Sa xalaat lañ ci bëggoon xam lan la ci en tant que bàjjenu gox.
Waaw, muy lu ñuy ñaawlu rek, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem, parce que tamit suñ nee dañuy politique pour defar gox bi, yaakaar naa war na bañ a mën a am xuloo, war na mën a bañ a am xeex, ndax defar moom, ku nekk defaree la nga war a defar rek, coow mën naa bañ a bëri. Mais aussi ñu leen di ñaax, ñoom ñi nga xam ne ñooy waaye politique yi, ñu ñaax seeni militant ak seen ñi nga xamante ne bi dañ leen a sopp ba tey ji, suñ leen woowee ci naka sudul noonu, ñu bañ a génn, parce que amaana sax ku ci doonul dara moom moo ciy gaañu wala moom moo ciy loru, te loolu defarutum réew, jëmaletu am réew kanam, ndax lu ñu yàq dañ koy wëññeekuwaat defaraat ko ci ñun, suñu kafaka la ñuy jëlaat di ko ci defaraat. Mu ñu waroon ñoo yóbbu ci benn pas, mu di ñu delloowaat ginnaaw. Kon loolu lu ñu war a moytu la. Kon daal ñu ngi ñaax ñëpp que ni lu la jàmm mayul, lu la waxtaan mayul, xuloo xeex du la ko may. Kon ñun ñëpp nañ delloo si waat suñuy xel te xam ne ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk dëkk bi. Su jagee ñun ñëpp la jagal, su yeggee fa ñu bëggee ñun ñëpp la fa yeggal. Soo nee diw mii neexuma, warut a yegg fa mu jëmit, su fa yeggul yow amaana nga am ay gàllankoor. Kon nañu xam ne ku fi toog ñun la fi toogal, kuy liggéey ñun lay liggéeyal. Ñu fexe ba ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm ba mën a liggéey suñu réew mi mu jëm ca kanam, ndax violence moom réew moo ko gis dellu ginnaaw rek. Kon ñu ngi ñaan ñi war a ñaan ñëpp nañ ñaan, autorités yi nañ ñaan, sëriñ si nañu ñaan, ñëpp nañ ñaan. Te ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci arène bi tam nañ delloo si waat seen xel, delloo si waat nit ñi ba lépp lu ñuy def ñu def ko ci kaw jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Jërëjëf, jàmm ci la lépp kaw xaj, ci la lépp xaj. Jërëjëf yaay booy. Deuxième question bi nag mooy président de la République Macky Sall daa génnee 43 milliards pour famille yi nga xam dafa moyen, ñi nga xam te ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu distribuer, ku ci nekk jot ci li nga ci war a jot. La moo ci sa xalaat loolu ak bi nga ko déggee nu mu la def?
Xanaa di am mbégte ci loolu rek, xanaa di ko jaajëfalaat, di ko wan ne ko président gi mu doon mi ngi koy doxal, ndax fekk ku néew doole nga jéem koo jox loxo pour mu jóg mën a suqaliku ba doomam mën a jàng, doomam mën a feebar faju, moom it mu mën a génn ci yenn ndóol yi nga xamante ne bii au moins dina am benn añ wala mu am benn reer. Loolu ku koy def dañ lay ñaanal Yàlla, ndax képp ku jot 80 000 francs yi, soo ko ñaanalee, même bu ko kenn ñaanalu sax, yow boo ko ñaanalee Yàlla dina ko ñaanal, ndax moom Yàlla lay liggéeyal ci lii muy def. Ndax mënoon naa xool ñi gën a am wala mu xool ñi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar, waaye képp fépp ci Sénégal rek, foo xamante ni bii rek dëkk la ci biir Sénégal rek, 80 000 yi egg na fa. Ndax keroog bañ koy lancé, ki ñu njëkk a jox dëkkul sax fii, mu nga dëkk ba Kolda, biir Saara Yàlla dëkk. Kon loolu mi ngi fàttaliku ñi nga xam ne ñooñu la boot, mi ngi fàttaliku ñu néew doole ci askan wi, mu leen di jàppale. Defoon na ko fi ceeb ak diwlin ak suukar, bi yoon mu ni da koy def xaalis, ndax xaalis moom meew la, loo bëgg jënd ko. Kon dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla ba mébét bi mu am mu eggale ko, ndax nag Djiddah Thiaroye Kaw kenn ëppale wu leen ci, ku ci am 2500 ménages, kon kenn ëppale wu la ci 542 familles yu teg. Kon jàpp naa ni mi ngi jàppale askan wi, mi ngi leen di dimbali ci kéem kàttanam. Li leen nag mooy askan wi tamit jëriñoo ko, xam tamit liñ ci wax, ndax buñ la ko joxee tey, bu subaa war ngaa mën a jóge ci étape bi nga nekkoon, nekkaat ci beneen étape. Président daal am na vision boo xamante ne bi vision bu yaatu la, am na vision boo xam ne pour néew ji doole ji la, am na vision boo xam ne pour ñu seen loxo jotu seen ginnaaw la. Ñu ko ciy gërëm, di ko ci sant, di ko wax ne ko ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla eggaleel ko tamit li nga xamante ni bi yëpp mébét na ko, ba nga xamante ni bi liggéey bi dina ko mën a def ca na mu mën a amee, te ñëpp jot ci anam yañ ca war a jote ak fépp foo mënti nekk ci biir Sénégal.
Jërëjëf yaay booy.